Dañuy ñëw won leen nan la ak naka la. Dinañ soxla bouteille d'eau bu 1 litre 50, dinañ ko soxla, moo nekk ni. Mais nag avant utilisation da ngeen di raxas bouteille bi ba mu set, ndox mi ciy set dem tamit na set. Li nga lii nii tamit limon la. Limon bi tamit boo ko jëndee, xam ngeen jaaykat yi day dem ci loxo, demaat ci loxo, demaat ci loxo, na nga ko raxas ba mu set. Lii di paaka tamit da nga koy soxla, ndax da ngay dagg limon bi, na nga ko raxas ba mu set. Lépp looy utiliser rek pour defar li nga xam ne ni mooy sa liquide, ànd ak si liquide bi, na nga ko raxas ba mu set. Lii ngeen gis ni verre d'eau la, amul dara, mais dama ciy pressé limon bi, mën koo yóbbu fii incha Allah. Kon mi ngi noonu, dañuy wone démonstration, bu ko defee ngeen mën koo comprendre incha Allah. Mi ngi noonu, lii lépp dama ko raxas, ndox mi ci robinet bi laa ko rootee directement. Mi ngi noonu. Te limon bi aussi jarul muy, bu ngeen amee limon na xaw a ñor daal, ndax moom mën a am ndox. Bu dee limon bu verte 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 du am ndox. Te it bu ngeen di jënd limon bi, na ngeen bañ a fekk limon boo xam ne dañ koo weer ci naaj bi ba mu sonn, nga xam ne daanaka ferñeent yi day dee, dootul amati benn njariñ. Na ngeen di xool limon yi ngeen di jënd na frais bu baax a baax. Mi ngi noonu. Lii nii dangay dagg sa limon nii, ñu daggee limon bi comme ça. Ok, ñu daggee limon bi, dagg naa limon bi, dañ koy pressé fii ci bouteille bi, même bu ci doom yi demee tamit am problème. Mi ngi nii, limon moom li muy def daanaka dafa bari lool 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 lool, njariñ yi bari na, waaye tey comme infection moo ñu tax a jóg, dañuy jéem a wax ci loolu. Kon mi ngi noonu, bu ci doom yi demee tamit, mooy doomu limon yi yàqu ci dara. Mi ngi noonu, mais na fexe leen rek am limon bu am ndox. Mi ngi noonu, gis ngeen ko nii, moom laay pressé. Tàccu leen, Mame Ndongo yegsi na, yegsi na. Gis ngeen nii, pressé naa ci lépp. Ok, boo koy defar tamit sa loxo yi na set, na lépp set daal. Li ngay utiliser daal pour defar ko, na lépp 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 set. Mi ngi noonu. Léegi ndox mi nii, ndoxu limon bi lañuy jéem a sotti fii ci biir bouteille bi incha Allah. Bismillah. Ok, dama yelandi kaas bi rek ndax dafa des. Ok, léegi jeex na, mi ngi nii, dem na ci. Léegi dangay tëj sa bouteille. Soo tëjee bouteille bi nii, nga teg ko sa salle de bain, moo xam nga teg ko sa néeg, heure booy dem toilette rek incha Allahu, ginnaaw bi nga raxas bi nga moo xam dangaa tuur ndox, moo xam leneen nga def, nga raxasu ak ndox ba pare, lii ngay jël nga daal di ko ciy teg, na mujj ci kanam gi, nga raxas ko ci. Boo ko ci raxasee, nga bàyyi noonu mu wow. Soo ko mënee bàyyi mu wowal boppam xayrul, ba pare doo ko sol sa slip, wala nga wut serviette hygiénique boo xam ne ni dafay set, serviette boo xam ne pour sa kanam kese la, nga koy utiliser, na set, nga fompoo ko sa kanam, nga bàyyi. Soo ko mënee bàyyi nag mu wow ci, mooy li gën. Bu dee dafay xasan, des fois infection day ànd ak ay xasan-xasan, yooyu yëpp dina ko dindi. Bu dee odeur vaginale la, dina ko dindi. Bu dee infection bi ci boppam, dina ko faj ba mu wér incha Allahu. Ba pare nag nga koy raxasoo tout le temps, tout le temps, lu mat 3 jours ba 4 jours incha Allahu, nga doog a arrêté. 3 jours ba 4 jours nga doog a arrêté. Noonu lañ koy defee. Nii ngeen ko gisee nii ci démonstration bi, nii lañ koy defee, amul leneen luñ ciy defaat. Mi ngi noonu. Ñi nga xam ne nag infection, dañoo yor ay infection yu soxor yooyu nga xam ne da leen di sonal sonal sonal, ginnaaw bi ñuy defee lii ba pare, nañ génne slip yi nga xam ne ni moom lañ daan sol avant, ñu fóot ko ak savon ordinaire. Buñ jël Omo, buñ jël leneen, nañ jël savon ordinaire bi, ñu fóotee ko slip yi ba mu set, ñu weer ko ci naaj. Am na ñoo xam ne tamit naaj bi du leen arrangé. Par exemple man gis naa koo xam ne ni bu weeree silibam ci naaj day indi infection, ndax poussière bu ci demee rek da koy indil infection. Moom day préféré weer ay silibam ci biir néeg bi. Mi ngi noonu. Kon bu ngeen ko defee ci naaj bi ba noppi, ngeen def ko ci naaj ba noppi, silib yi ngeen jël fer à repasser, ngeen tàngal, ngeen paase ko, ngeen rangé waat seeni silib nànk-nànk. Lépp lu ngeen di utiliser muy jëm seeni kanam rek, ngeen xool bu baax a baax ni ngeen koy utiliser, na set bu ba pare ngeen doog ko yóbbu seen kanam. De ce fait infection bi dina leen daw tuuti, daal di noppalu. Bu dee ñi nga xam ne tamit amuñu salle de bain, dañuy dem ci li nga xam ne ni mooy toilette publique yi tamit. Xam nga Bu nit ki amee infection, keneen ak keneen nga, bu keneen demee keneen demaat, loolu mën na bañ a gaaw a wér. Su boobaa heure booy dem ci toilette bi rek, yow fexeel sotti ci ndox, wut sa eau de javel, wis ko ci, doog a mën a toog ci toilette bi. Bu ko defee di nga mën a am sa traitement bu gaaw a gaaw, nga mën cee am satisfaction. Ndax des fois di nga faju, fekk na nga war a fajoo nga fajoowul, loolu mooy tax doo gaaw a wér. Kon mi ngi noonu, wàllu infection yi daal mi ngi nii, sonal na jigéen ñi. Di ñaan ñëpp Yàlla na leen Yàlla saafara bu baax a baax, ak keneen ku am feebar bu dul lool tamit. Mais infection dafa nekk loo xam ne nii dafa metti daal, rawatina ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci biir néegu sëy yi nga xam ne nii dañuy wujjee ci wàllu polygamie bi tamit day naqaree faj lool lool lool. Kon mi ngi noonu, Yàlla na Yàlla saafaraal ñëpp incha Allah. Ñu yemandi fii rek incha Allah ci beneen rubrique defar ba mu baax. Ñu ziyaar bu baax a baax suñu xarit, suñu soppe, macha Allah, muy Ndeye Rama Ngom. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax. Madame Ngom, Yàlla na sa jàmm yàgg. Di ziyaar ñi ci ginnaaw ñëpp. Madame Sow, ma jumelle, nuyu naa la bu baax a baax. Madame Ndiaye, Mbène Ndiaye, ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax. Ziyaar na ñëpp, bàyyiwuñu kenn kenn. Fépp fu soppe nekk, xarit nekk fa, am di jàmm nekk fa, ñu ngi lay bégg bu baax a baax, di la ziyaara bu baax a baax. Ñu yemandi fii rek incha Allah ba beneen ci beneen waxtaan ci biir Xumbuta Dagan officiel lay doon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.